Ak Cheikh Diop. Cheikh, dañuy dooree xibaar yi ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Aywa, ñu door ko ak L'Observateur. Xëy na fësal genn pàcc woo xamante ni jagleel na ko wàllu wér-gu-yaram. Jàppal ne variole du singe, ñu gën koo xam ci woppi golo wala boog mpox, daal nañuy nemmeeku benn doom réew bu Sénégal boo xamante ni daal dina koy am. Moom moomee nag ab Sénégalais la boo xamante ni fii ci réew mi la dëkk, te itam génn ko benn yoon. Mi ngi am ci lu toll ci 34 at. Moom moomee nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu kër docteur ñu ngay wéy ba tey di ci def seen kéem kattan. Moom docteur Papa Samba Dieye, directeur bu COUS, moom itam lenn ci loo xamante ni daal na ci addu cas communautaire yi nga xam ne kooke mënees na koo am. Ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram ak itam ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi boy ba tey di def fi njombe ci wàllu kër docteur, te ñuy woote ne ay médecin la ñu, te loolee nag amul dara lu ci xasaw. Ci hôpital Abass Ndao bu Ndakaaru, ñett ci ñoo xamante ni nag jot nañ leen a teg loxo, ndax itam lenn ci loo xamante ni ñu ngi ko doon jéem a def, te itam seen xam-xam màccul jëm ci wàllu yu. Page 8 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur dikkaat na ci. L'Observateur ak leneen ci loo xamante ni dikkaat na ci mu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal, doxalin bi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy doxalee, ak itam lu aju ci li nga xam ne nag moom moo di communication am. Loolu lépp bokk na ci loo xamante ni nag daal nañ koy dëxëñ, ndax itam xam nga ni ñu yor boobule cellule daal nañuy génn indi itam yenn ci ay kàddu yu seede yoo xamante ni nag moom la njiit bi doxalee foofee ca réew bu États-Unis, ci ndaje bu am solo boobee nga xam ne nag ñu ngi ko fay amal boobaak léegi. De l'or aux larmes, Sabodala du filon doré au drame social. Jàppalu toll ci 431 ci ak njaboot yoo xamante ni jamono yi nag ci li ñuy dund ci ak jafe-jafe jëm ci li nga xam ne nag moom moo di contrat minier yi. Lu ni mel mënees nañu ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam lu soxal wàllu tàggat yaram ci page 12. Jàpp leen ne nataalu Habib Diarra lañ ci rek daal di xëy fësal, moom mi nga xam ne daal nay am ay gaañu gaañu ku mooy wul itam mënees naa wuute li nga xam ne nag moom moo di terrain bi fii leeg weeru décembre. Lu mel itam ami njeexital ci li nga xam ne nag moom moo di éliminatoire yi ak itam gayndey Sénégal yi weeru octobre jàpp li nga xam ne nag moom moo di novembre. Page 12 moom moo ci dikkaat ginnaaw L'Observateur. Beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Discours bu président Bassirou Diomaye Faye foofee ca Nations Unies ak itam lenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina koy jur wala boog polémique bi nga xam ne daal dina ko ci am, explication yi nga xam ne nag moom moo di cabinet présidentiel bi. Lu ni mel mënees nañu ko lire ci li nga xam ne moom moo di Le Quotidien. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñëw ci Le Soleil.
Première plateforme jëm ci li nga xam ne moom moo di conteneur d'Afrique subsaharienne 2024, port autonome bu Ndakaaru ak itam taxawaay wi nga xam ne daal na koy am ci tundu Afrique. Ñaar ci ay ponk yoo xamante ni itam dikkaat na ci lu soxal itam wàllu méthodologie, anam wi nga xam ne noonee la ñuy doxalee bile port. Loolu lépp bokk na ci ponk yi nga xam ne daal na ci dikkaat. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñëw ci Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci rapport scientifique bi. Jamono yi nag diir nañu ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne ak itam Ellipse sous le coup d'une information judiciaire. Jàppal ne dossier bi nu mel ñu ngi ko dénk juge bu troisième cabinet financier wi nga xam ne itam lu mu mel daal nañ koy rek tënk wala boog tudd 21 ci ay milliards ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. Moom patron Avenir Communication wi li nga xam ne dañu ko bloqué ci aéroport international Blaise Diagne ni ki démb. Suñu ay naataangoo yu Libération, ginnaaw itam ba ñu jokkoo ak moom, la mu xamle mu ne nag du ci yëy yàbbi ci mbir moomee, amul benn commentaire boo xamante ni dina ko ci def. Madiambal Diagne moom moo yëkkati yooyu la kàddu, mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération ba tey ak wàllug yoon, pôle judiciaire financier, mbirum Wally Seck. Moom nag jàppal ne faaw mu janoog ki nga xam ne nag moom moo di juge bi, baat ak tontu daal di dox ci li nga xam ne moom moo di seen diggante, ci li nga xam ne itam moom lañ ko joxoñ baaraamu tuuma Senelec ak itam scandale yi nga xam ne mi ngi wéy ba tey di am, réseau clandestin foofee ca diwaan bu Koungheul ak la ko wër. Matuwaay yi war ñoom itam jéego yooyee ñoo ngay dox jëm ca ñoom ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk wàllu woowee. Janaba Seydou Tribune dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo am ci jàbba yi ak itam dund gu cher yi nga xam ne ñenn ci Sénégalais yi ñu ngi koy nemmeeku ci la jamono.
Ñu ñëw ci Tribune.
Jàppal ne ñoo lànk ñoom itam ñu ngay wéy ba tey di rek ñaawlu incapacité. Boo ko déggee mu di ñàkk mën wala ñàkk mat la nga xam ne moom lañ doon Doon doyee moom Elimaani jëruñ ji di Ousmane Sonko ak itam gouvernement bi nga xam ne nag moom la rek daal di jiite communication présidentielle bi. Jamono yi nag xam nga ne coow li daal na ci bari, ñeent ci ay ponk wala boog ñett ci ay ponk yoo xamante ni nag Tribune dikkaat na ci bu baax a baax, ak itam weddi tuuma boo xamante ni ñu ngi koy amal jëm ci communication yi nga xam ne moom la amal ca Nations Unies. Farba Ngom ak itam ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Gueye ni ki tey jëlee ca attekaay ba. Xam nga ne itam boobaak léegi collectif bi nga xam ne moom moo taxaw temb ngir ñu bàyyi maire bu Agnam bi mu ñibbi ci ak njabootam, ñoom itam daal nañuy clamé ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Saliou Gueye, moom mi nga xam ne nag moom mooy borom yor-yor Dieynaba Seydou Walf Quotidien di kat bu baax a baax ci financement de l'économie.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien.
Mu mel ni nag lenn ci loo xamante ni moom la ñu addu ci mbir moomee, les côtés pile ak itam face des diaspora bond. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu koom fii ci réew bu Sénégal daal dañuy yëy yàbbi, joxe itam li nga xam ne moom moo di seen xalaat ci wàll wi.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Mbirum ki nga xam ne nag moom moo di mbirum 1 million yi nga xam ne nag ñu ngi doon ko toppee moom Dame Amar, daal dinay fay mbir moomee. Dossier bu ni mel itam ñu daal di koy dugalaat ci li nga xam ne moom moo di table bi, classé sans suite. Loolu la daal di addu page 5 bu li nga xam ne Les Échos moom moo ci dikkaat. Les dessous de l'affaire, maanaam affaire boobee nag li nga xam ne moom la rek daal di dëxëñ, version ki nga xam ne moom moo di Dame Amar itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Les Échos. Les Échos dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu port autonome bu Ndakaaru, manipulation à gogo. Mu mel ni nag li nga xam ne moom lañu ci addu bari na lool. Mu mel ni nag Les Échos mi ngi ñuy wax la cay dëgg ak itam la nga xam ne nekkul dëgg. Page 3 boo ko jëndee mënees ngaa lire li nga xam ne nag moom la ñu ci xaatim.
Ñu ñëw ci L'As.
Ca pencum ndawi réew ma ak itam li nga xam ne nag moom moo di criminalisation bu viol, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewal askan wax ci loolee lañ jëm am déet? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu laas daal dinañ koy samp ci bile yéenekaay.
Ñu ñëw ci Vox Populi.
Vox Populi di kaat bu baax a baax ci woppi golo gile, ñaareelu cas wi nga xam ne moom la ñu rek daal di dëggal fii ci Ndakaaru. Bile yoon nag ci ki ñu ko gis doomu réew mi la, génn fi 34 at yoo xamante ni daal dina koy am. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu docteur fii ci réew bu Sénégal, jéego yi nga xam ne ñu ngi ko ciy def, wàllu sensibilisation également bi nga xam ne nag mi ngi am ci bile tawat nga xam ne nag doy na waar lool. Communication présidentielle bi ak itam yenn ci ay leeral yoo xamante ni nag ñu ngi koy indi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu protocole bi ak itam aide de camp yi yéy nañ yàbbi ci mbir moomee.
Source A.
Source A di kat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Dame Amar. Ñu dem ci hôpital Abbas Ndao waxtaanee wàllug wér-gu-yaram ak ñi nga xam ne ay faux médecin lañ, boobaak léegi ñu nekk foofee di exercer mbir mu ni mel. Jàppal ne loolee danger public la wala bokk danger jëm ci li nga xam ne moom moo di dundu doomi aadama. Tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllug yoon fii ci réew mi daal di am lante ak ñoom yenn ci ay jéego. Discours bu président Bassirou Diomaye Faye foofee ca ONU, le saraxole de Tata Aïda Mbodj, yenn ci ay ponk yoo xamante ni daal nañ koy dëxëñ ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Toll na ci ñeenti ponk yoo xamante ni daañ ko gën a faram-fàcce benn benn ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi.
Ñu ñëw ci Sud.
Santé publique fii ci réew bu Sénégal, la menace mpox la rek daal di dippee lu ni mel, ak itam deuxième cas wi nga xam ne nag daal nañ koy confirmer fii ci réew mi, ginnaaw bi ñu confirmer ba ñu jotoon a gis 22 fan ci weeru août bi nga xam ne moom la ñu weesu, 20 cas contact yi nga xam ne moom la ñu identifié woon ci mbir mu nu mel, maanaam 20 cas yi nga xam ne nag moom la ñu identifié woon ci loolee, muy ñi nga xam ne am nañu ko, ñenn ci ñoo xamante ni seen i ay jegeñaale lañ laale ci boobu la jàngoro.
Ñu jeexale Record.
CAN Maroc 2025 out jusqu'en décembre. Moom Habib Diarra, xam nga ne itam jamono yi gaañu gaañu wi nga xam ne daal dina koy am, daal dinay indi ay lënt-lënt jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wérgu yaramam ak itam jëm ci li nga xam ne moom moo di carrière am. Njeexital yi bari na, amaana mënees nañu ko bañ a gis fii ci réew bu Sénégal mu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi. Moom moomee war a toog ba filek weer bu décembre wute li nga xam ne nag moom moo di terrain bi. Jaay na ba Seydou Ba pàcc bu njëkk waa ngoog dañ doon baaxee mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ñaareelu pàcc wi bu 8 heures jotee daañ fi teewaat gën koo faram-fàcce, daal di leen koy jagleel. À tout à l'heure.
Incha Allah. Jërëjëf Cheikh Diop, yow bi ñu yëgal li yéene kay xëy tey. Dañu koy defee nag bés bu nekk ci Actu Commenté, ñu jël benn ponk ci yéene kay. Xam ngeen ne nag démb polémique mun naa wax sax, donc ba président Bassirou Diomaye Faye di dem ca New York, am na polémique bu nga xamante ni juddoon na ci benn photo.